Déglu ko, déglu ko, déglu ko.
Kon bon, boo seetee rek, boo def analyse comme Eumeu doon analyser. Léegi analyser yooyu muy analyser, xam nga ne boobu jamono jooju moom moo ci ne. Waaye jamono ji boo ko analyser nag, Balla Gaye c'est ampleur.
C'est ampleur. Mais Modou.
Waaw, dama seeti Eumeu Sène.
Waaw.
Moom mu ne Bombardier moo leen tàqale ci diggante bi, am lu fi xewaat sa diggante ak Tapha Tine.
Voilà, c'est ça.
Yow tey booy wax, lan nga bëgg wax? Balla Gaye c'est le meilleur, Modou Lo c'est le meilleur, Tapha Tine c'est le meilleur, wala Eumeu Sène c'est le meilleur?
Ñun ñëpp ay meilleur lañ, mais boo ni ma la xaymaa nii, ni mu demee nii, ampleur bi yenn na maanaam.
Ok, ampleur bi mooy première quoi.
Waaw, mooy première.
Kan mooy deuxième position?
Non, man daal sama bopp.
Mais Modou.
Ok.
Modou, dafa am question boo xam moom la askan wi di xaar.
Muy?
Balla Gaye, ku nekk gis na ni waa CNG dañ ko convoqué woon, mais ñëwul wuy si. Bëggoon nañoo xam nag lan moo tax Balla Gaye wuy si woon. Loolu daal askan wi ñoo ko yóbbante di ko laaj. Balla Gaye bëggoon nañoo xam lu tax wuy si woon.
Non, ci li nga foog ak li nga xalaat moo tax nga ne wuy si wu ma.
Waaw.
Maanaam, waaw sëriñ, maanaam li nga foog ak li nga yaakaar moo tax nga ne wuy si ma. Waaye CNG, kenn ku ne xam na aussi tamit ñooy responsable képp ki nga xamante ne mooy lutteur ak manager ak promoteur.
Dëgg la.
Niñ ma bindee lettre aussi tamit, noonu laa leen bindee lettre. Fekk ma fi. Wax dëgg Yàlla mu rafet, amuñu benn problème. Li ma waxoon wax naa ko. Man fi may taxawee rek mooy toujours mbër laa boo xamante ne du question que luñ ma dagg amul importance, dagg nañ mu lépp loolu.
Nga muñ.
Du ma ci kaas. Mais ñu bëri da ngay yaakaar ne sax liñ ma dagg, man liñ ma dagg ëpp na plus que loolu. Yàgg nañ ma ko dagg, mosuma kaas. Mais aussi dafa bëri ay jafe-jafe yoo xamante ne nekkoon na ci làmb. Gis ay xale yoo xam ne dañuy bëri du ñu dese dara. Gis am ñoo xam dañuy bëri après ñu naan la yaa ñu desal xaalis. Wala tey mbër bi war a bëri en tant que ki nga xamante ne membre CNG nga nekk, nekk ci biir ring bi di xeex ak mbër bi. Loolu dafa metti te moom si que mbër amul doole. Te làmb bu ñu nee làmb, mbër a tax ñuy wax. Mbër mooy bëre. Mbër bu waree dugg ci stade bi, jeunes yi wala alkaati yi ñu boole ñoom ñu am ay problème, te loolu dafa war a jeex ci làmb. Làmb dafa nekk facteur développé. Man li ma wax pourtant, saa kees Reug Reug def nañ ma loo xamante ne làmb moo na fa yàq. CNG joxuñu ma benn loo xamante sax remerciement la amul. Dañ maa dóor ci loxo, gaañ ma, def ma lu nekk. Pourtant geste bu rafet laa def. Est-ce que mos ngaa gis CNG na ma kaay dañ lay remercier ci attu bi nga def wala nangam? Musuma yàq làmb. Te donc dafa am yoon dañ koy xoolaat. Te làmb wala sport léegi dafa avancé ba mu ëpp. Nga gis règlement yi bu ñu tegee bii ren, déwén beneen règlement la ñuy teg. Maanaam dañuy teggi bii rek teg fi bee, déwén ñu indiwaat ko. Kon donc jaadu na ñoom ñuy gën a saytu yoo xamante ne ay règlement lañu, loo xamante ne ci wàllum sport, ci lu mu munti doon, ñu koy saytu bu baax. Bu ko defee daal ñun ñëpp benn la ñu, on est ensemble. Waaw, loolu donc.
Du ñu jeexal ci CNG, Modou, du ñu jeexal ci CNG te du ñu wax ni non, dafa am lu ma bëgg a wax, parce que fi mu toll nii CNG ku ne dañ ni ñii dañ ni seen mandat jeex na. Ñii nii dese nañ un an. Kenn ku ci nekk yaa ngi wut sa candidat di teg. Ñu bëgg a xam ndax Balla Gaye kàddu yooyu mu yëkkati woon dafa am candidat moom it, wala tey jii dafa am ku nekk ci ginnaaw Balla Gaye, wala moom Balla Gaye dafa am ambition wu nekk président CNG wala lu xew.
Non, moom je suis lutteur en activité. Mbër laa, bëre moom ma war. Ci loolu laay nekk. Man xeexuma CNG, jéemuma koo xeex. Maanaam nit du sàkk boppam koo xamante ne kii mooy falu wala falu, parce que man ci li ma nekk rek laa war a nekk. Bira bu fi nekkee xeerul, bu keneen nekkee xeerul, mais aussi nañu dimbali ñi nga xamante ne ñooy mbëri, teg leen fi ñu leen war a teg, respecté leen, jox leen seen gëdd. Maanaam dafa jaadu làmb bu jeexee CNG woo kulli ki nga xamante ne mooy mbër la. Lii fii lañ koy def, règlement yi lii lañ koy def, règlement lii lañ koy def. Bu ko defee ñun acteurs yi nga xamante ne ñooy tête de file yi, bu ñu demee kenn ku nekk suñu point bu ñu lay indi dinañ la wax lii ak lii ak lii moo am. Te loolu dafa war a am. Waxtaan CNG ak mbër dañoo war di waxtaan, di diisoo. Bu ko defee yii di am du am. Parce que ñun aussi tamit waxuñu moom ñun, mais ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg bëre, léeg-léeg bu ñu demee ba dégg yéen ñi dañuy découragé. Da ngay gis léegi équipe nationale bi, xale yi dañ fay bëgg a dem, mais yi fay am moo tax dañuy découragé. Te ñun war nañu am champion d'Afrique ba champion du monde, mais bu fekkee respecté wuñu aussi tamit mbër yi wala taxawuñu mbër yi, yooyu doo am. Mais wax dëgg Yàlla, un an, 2 ans, aw ma ci problème, parce que sàkkuma leen fa, teguma leen fa.
Macha Allah.
Ok, beneen bi ci topp, prochain adversaire u Balla Gaye. Ñii nee nan combat am ak Modou Lo, troisième confrontation bi mënta ñàkk. Lekkaaw Modou Lo am ñu génn ne doy na.
Am ñeneen ñu génn demandé 500 millions. Balla Gaye 2 Modou Lo mun na nekkaat wala Balla Gaye 2 Siteu, parce que yaakaar naa ne ci kaw ñi nga war a bëree ñëpp bëre nga ak ñoom.
Waaw, xam nga làmb dañuy ñaan Yàlla mbër fayeeku sax 1 milliard.
Incha Allah.
Parce que tey kenn ku nekk yéene bi nga am ci zéro nga tàmbalee ba Yàlla defal la li nga yéene nañ ko, mbër bu ko fayeeku baax na. Parce que yow yaakaar naa ne mbër dooley mbër loolu la. Maanaam kase bu baax, affaire yi ñëw, sponsor yi ñëw. Mais man làmb moom, wax dëgg Yàlla, li ma war rek laay def. Te man sama place mooy bëre. Am na place boo xamante ne suma staff ak suma encadrement ñu ci dis. Man du benn yoon laa mos a wax ne dootuma bëre mbër, parce que teguma koon ci benn argument. Kii sama rakk la supporté, supporté wu sama rakk, ma ne du ma bëre moom. Waaw, nga loolu du argument. Donc li am solo daal moom, ku ma làmb boole dinaa bëre, bàyyi ma fi benn mbër.
Balla Siteu.
Ah.
Siteu, Siteu.
Bàyyi ma fi benn mbër, bàyyi ma fi benn mbër.
Waa Guédiawaye rek.
Waaw, Guédiawaye laa bàyyi.
Ok, beneen côté bi.
Ak Ousmane Diop.
Ousmane Diop dinaa ñëw ci moom, foofu laa jeexle. Balla, lan lay wax ci digganteem ak rakam? Parce que temps yi réseau yi dégg nga sa non, attends, lan ngay wax sa diggante ak sa rak? Parce que comme ni ma jëlee Mathieu tey, mu ne Balla Gaye dafa ànd ak Sa Thiès ba dara dul dara, ba jël kër dugal ko ci ñoom, ñu nekk fa ak seeni soxna. Gis nañ temps yi passé am ñu génn na Sa Thiès financièrement moo tax mu ñàkk combat am ak Eumeu, parce que dernière signature taxi la jël ñëwee ak moom signature ba. Ñu laaj ko actualité.
Àdduna bi dara, xam nga Sa Thiès moom xale la, nekk suma rak, nekk suma frère. Ba mu nekkee xale ba léegi ci man la nekk, maa ko jël yar ko. Mu nekk sama biir kër, ma dugal ko sama biir kër. Yar ko, yar ko, yar ko ba mu mot am soxna, ma dugal ko ci biir kër gi. Kon man Sa Thiès suma rakk la, monsieur. Oto bi ngay wax nii, Sa Thiès oto bu mujjee yor, man maa ko jël jox ko ko mu koy dawal.
Macha Allah.
Signature boobu ñuy wax noonu, man fekk moom muy France, sama oto soxna moo ko yóbbu. Kon dafa am yoo xamante ne ay nit buy wax, man duma ci basé wu ci yooyu. Ay Sa Thiès daal, jàppal ne sama rakk la. Yàlla dogal na teraanga laay sekk ak moom ak encadré ko ak jàppale ko, xool ni carrière am di avancé. Waaye bu fekkee fu mu nekk sama biir kër la nekk, koo nekk yar ko mu nekk xale ba am mun am soxna ba am ay doom, nga jël ko yar ko ci biir kër gi, yor leen, yor doomam, yor suma yaay. Kon alhamdulilah, maa ngi ñaan Yàlla moom Yàlla jàppale ba mu mun loolu. Loolu moom importance. Mais Sa Thiès lépp li nga xamante ne jàppale rek, Sa Thiès ñàkkul jàppale, mus sa ñàkk jàppale. Combat yi muy bëri ñëpp dañ ciy def lu ko war ba Yàlla sor ko, Yàlla mooy maye. Daaw bëri naa perte, Sa Thiès am ndam. Xëy na peut-être man damaa weex dunk nag, comme ni ko sama papa waxoon, dama weex dunk. Ren bëri na ñàkk, man moom victoire. Donc léegi aussi dafay am ñoo xamante ne bon, yàq moo leen tax a jóg. Te yaakaar naa ne koo yar amagul dara, mënagul dara, nga yor ko ba ni mu amee dara, yaa ngi ko yor sa biir kër, kon doo ko yéene lu bon. Donc daal li ci am solo mooy moom mu gën a góorgóorlu rek, bañ a may xale yi nga xamante ne ñoo ngi wax ci ay magam, mu war a génn di war sorte boo xamante ne war a défendre magam. Moom looloo ko war. Moom Sa Thiès amul lenn lu ko war lul fépp fi nga xamante ne ñoo ngi dégg ci ay magam ñu koy wax lu ñaaw wala lu bon, mu génn taxaw. Ndax sa mag bu la yoree, jàpp la, yiir la, yërëm la, taxaw la biir, taxaw la biir biti, li la war mooy yow nga taxaw sa mag. Mais Salif musul am combat ñun ñu seetaan ko wala ñu koy bañ a benn ñàkk taxaw. Ñu koy wax nag peut-être dama leen a yërëm. Waaw, parce que dama leen a yërëm mooy dangay nekk biir Géejawaay, xamoo dara, defoo dara. Ay say mbokk sax booy wax yéen say mbokk war nañ la mun a woo.
Ñoom lañ njëkk a bokk.
Say mbokk war nañ la mun a woo laaj yow li ngay wax si diw, foo ko teg ak loo ko xamal. Yow doo gisee ak nit, doo jokkoo ak moom téléphone, xamoo ko loolu ci làmb. Kon donc booy wax na ngay wax wax bu rafet, àdduna amul solo. Waaw, mais nañu xoolaat seen bopp, xool seen taxawaay.
Mais wax ji bu continuer di am, parce que gis na ne ñu koy wax ay mbër lan te Géejawaay lañ.
Ñooñu du ñuy mbër, ñooñu du ñuy mbër, du ñuy mbër. Wax dëgg Yàlla, xam nga mbër, yow sax mbër nga, waaye li tax ñu naan mbër nekkoo ko. Mu ngi boo duggee ci làmb rek mbër nga. Waaw, li tax ñu naan mbër boo ko deful nekkoo mbër.
Non, pas daan sax, nekk champion. Champion dafa am. Nekk ndaanaan. Mais ku mu sa bëre grand combat, ku mu sa bëre 300 000, ngay yàq koo xamante ne wax dëgg Yàlla.
Champion.
Ay toq saraxam rek mun na laa moom ngay tëgg. Dafa am yoo xam ne booyee ni ñu réglé. Te ñu nekk nit. Te ñun ñii di wax ak ñii, tey nga wax ak Lac de Guiers lu baax. Suba nga wax ak Balla Gaye xas ko. Tey retourné nga wax ak Lac de Guiers lu baax. Tey yaa ngi xas Balla Gaye. Kon yow doo nit. Waaw, te yooyu sax ay détails la sax. Ñooñu amuñu ma seen temps. Dama gis booy ñoom màcc di def affaire yi rek. Ak ndigal. Donc ma xam ne ñooñu ay mbër lañu, te pourtant ay mbër lañu. Ñu ngi bëri ay kese yu baax. Mën nañu ci bañ fekk. Santuma leen ci li nga xamante ne ñoo ngi koy def, déedéet. Sant naa leen en tant que drapeau Guédiawaye bu ñu bëgg, bu ñuy défendre. Man loolu moo ma tax a jóg. Guédiawaye ñun dañ koy sonn. Bañ ciy ñafe. Góor ñemul woon taxaw di ñafe de. Ngay mbapat ñu lay dàq ji di la génneel ay jaas ay bëgg noonu. Boobu góor yombul de. Te ñun loolu daf ñoo fekk fii. Xeexal nañu Géejawaay, défendre nañ Géejawaay, te Géejawaay saa yu soxlaa ñu dem jëli indi. Kon ñu ngi sant Yàlla, loolu rek doy na ndam.
Ok, enfin fi ñuy jeexale yow sëñ Bay.
Waaw.
Parce que tamit lu bon bu amee dañ koy wax, lu baax bu amee dañ koy wax.
Dëgg la, waaw.
Dañu gis ne sa coach bi nga xamante bi nii mooy Lamine Golo, macha Allah, rafet na, mais da nga jëm jëli Père Mbaye Cissé. Lamb ji Mbaye Samb.
Mbaye Samb.
Lamb ji passé nga jël kayitu terrain teg ci loxoom. Ne sa première cachet ci empereur bi teg nga ci 500 000 muy 2 millions. Nga jàppale ko école de lutte Balla Gaye. Lan moo la inspiré? Da nga
Jël billet Makka may ko frère, may ko frère am.
Billet Makka aussi tamit jox Thierno Gueye.
Thierno Gueye.
Lan moo tax ses boobu?
Non, du peut-être mooy li ma wax rek, jamono juñ koy def boobu micro amagul, dara amagul. Ñu bàyyi baal daf ñu ko imposé. Suñu kase dañ koy jël 5% wala 2% may ko école de Balla Gaye.
Séddoo ko.
Loolu yàgg nañ ko def. Donc loolu suñ turandoo moo ñu ci yar, moo ñu ci teg. Et puis def ñu ko def, loolu daf ñoo war parce que dañoo nekk ay xale. Boo xewlee wala tey ñoom ñëpp ñooy bàyyi seen yitte sonn ci sol blouson baaxu. Donc rafet na, donte ne mënoo leen may satisfaire leen en 100%, mais ñu mos.
Macha Allah.
Loolu rek lañ ci jublu, mais du dara.
Ok, enfin sa diggante Ousmane Diop, parce que tamit combat bi gën a rëy say combat. Yéen a ko bëre mu neexal lool. Tey macha Allah ànd bi bëri nañu ko rafetlu. Bëri na ñoo xam tamit ñu ngi koy critiquer. Ana tey lan nga ciy wax?
Waaw, non, Ousmane nit la, Ousmane nit la boo xamante ne nit ku baax la. Nit la boo xam ne sax li nga koy gis muy feeñ ci ay média bëriwul. Ah, peut-être ñu laaj ko ci Balla Gaye 2 wala ak ay raxam ñu nekk Caaroy mu wax suñu wax bu rafet. Te jàmm lañ sekk diiran ba ñu bëri ba pare yàgg na, ñëpp xam ne yàgg na, mais kóllëre boobu sama diggante moom ba léegi mu ngi fi. Loolu sant Yàlla. Mu mel tey Lirou Diane mi tey man bu may ñëw ci école ba nekkuma dara. Waaye tey Yàlla dogal na tey moom moo fa doon mbër ba ak ñoom Alam Da Abdou Diouf moom affaire yi demee noonu. Waaye tey man ni ma jàppee ak man ni ma ko jàppee kóllëre rek, parce que tey fi ma ko war a teg laa ko war a teg. Man fi ma war a teg laa ko war a teg.
Mais ànd bi du ñu gulet de, parce que gisoon nañ fi ku mel ni Baboy, ku mel ni Baboy mu ñëwoon ni Balla Gaye sama rakk la, sama xarit la, ngeen di ànd. Ñu gisoon fi ku mel ni Boy Naar. Mais à un moment donné gisatuñ ñooñu ànd bii.
Non, Boy Naar dafa tukki quand même.
Baboy.
Baboy dafa génn combat bi fekk dafa fekkoon nekk ci àll ba moom la bëgg a faru nag ak yooyu quoi. Waaw, loolu la.
Macha Allah.
Kàddu gu mujj.
Ok, waaw, cant ak ngërëm ñeel na la.
Mooy cant ak ngërëm. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, gërëm képp ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla
Balla mooy monument bi ba léegi wala?
Bu fekkee ne dañoo juum ci wax ji, benn wax boo xam ne daboon na rek, ñu jéggal ñu parce que wax ji rafet lañ jublu.
Macha Allah.
Lirou Diane moom monument moom tuddee ko boppam.
Waa Guédiawaye ko tuddee.
Waaw,
Balla bàyyi Balla pas empereur.
Pas empereur. Non, nekkatu ko de.
Bàyyi tooñ moom.
Jërëjëf.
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 Ana Jaara. Jaara.
Jaara laay xaar ak Balla.
Abu rek ma fi bàyyi bay. Ana Abu Sefa. Abu na ñëw.
Caravane bi ñi ñoo koy def. Le 54 ASC.
Ñoom booba ñoom booba ñoom booba ñoom booba ñoom booba ñoo koy def.
Boo tëggee Jaara, boo tëggee lu mel ni ci fa nga communiqué waxa loo si jublu ak taxawaay
Biir si Géejawaay.
Waaw.
Xoolal boo tëggee.
Da ngaa invité Balla Gaye.
Jaara, boo jëlee lu toll ne Bercy Guédiawaye, nga xool ki nga xam ne moom mooy le lion di Guédiawaye, muy Balla Gaye, doon tarkalla ki nga xam ne Guédiawaye yëpp bàyyi nañ ko xel. Yow it waa Guédiawaye bàyyi la xel, ndax dëkk Guédiawaye, doon doomu Guédiawaye, nga waroon dem feneen, waaye nga ne Guédiawaye laa koy defee, duppee ko Balla Gaye, lan moo waral?
Waaw. Yaa nag ñuy xool. Da ngaa bëri kersa ndeysaan, xool ñu.
Dafa jëlee Guédiawaye de zéro. Te nit nag boo jëlee sa gox, jàppale sa waa gox, jël sa drapeau, loolu moo tax. Ak yëg-yëg la rek, xale yëpp ko yëg, wax dëgg Yàlla. Donc bis bi bésam la, dañ ko ciy xaar, di ko ci woo. Donc dëgg Yàlla, bu ñëwee dañ kontaan, bu ñëwul dinañ mer. Donc il est obligé mu ñëw. Du dëgg, ndax bis bi bésam la.
Kon nag xam naa ne du ngeen mer, ndax Balla, képp kuy doomu Géejawaay moom sa sabab luwul meram. Kuy doomu Géejawaay rek, Balla daa bëgg di la bëgg, ndax bu takkee ngemb, boo waxee mu ne Géejawaay laa boot, Géejawaay moo nekk sama gannaaw, loolu leer na magam bii Liiru Jaan. Kon donc seen mer, man awma yaakaaru teg ci sama bët, ndax moom mii lu jëm ci Géejawaay tuuru nga ci foo sax bu ngeen ko woote woon dina leen wuyu.
Géejawaay rek, Géejawaay rek.
Yow loolu lu mu toll ci yow?
Jërëjëf Moussa. Xam ne Moussa la tudd. Doucement Moussa la ñuy wax. Borom Ngoyane. Waaw, kontaan naa trop ci li nga xamante ne moom la def moom Diarra.
Waaw, maa ngi ñëw.
Sama ko Lirou Diane, wax dëgg Yàlla. Dama ci kontaan parce que la poussé la ak képp ki nga àndal di liggéey, maa ngi lay remercier aussi tamit bu baax a baax.
Waaye Mame Diarra, dama bëgg nga xam ne tamit Balla dafa bëgg Ngoyane, nga woo Xadim mu def première partie bi, dina ko neex parce que moom nit ku bëgg Ngoyane la. Waaw, dama koy yóbbu Ngoyane sax léeg-léeg ñi fay ànd di dem maa ngi moom.
Billahi mina seytaane rajim, mosoo maa yóbbu Ngoyane, mosoo maa yóbbu Ngoyane.
Kontaan nañu nag, àdduna lii la rek. Man nag Medoune, man mën nañ ne Sénégal laa dëkk. Maa ngi wax léegi, xam naa ne ñu bëri xamuñu ma ci ñu taxaw. Waa xam ma nag yombul, waaye bokk naa ci réew mi, bokk naa ci réew mi lool sax. Man la Foutia Ousmane Gueye, ñi naan ma Foutia. Man nag dëkkuma Géejawaay, dëkkuma Fass, dëkkuma Dakar, waaye Sénégal laa dëkk, di ànd ak waa Sénégal, di deflanteeg ñoom lu baax. Képp kuy dëkk Tubaabu Joor Mor Fadam, man maa fob Naar Touré yóbbu ko stade, toog jumukaayu Tubaabu Joor, ubbi samay tànk, Armand Ndiaye jox ma ay laissez-passer, moo njëkk a nekk président fédération. Wax ci làmb nag tey yomb na lool, waaye ba première jubilé manga man la ñu jox track yi, maa ko doon séddale ci Ndakaaru. Wax ci làmb yomb na lool, waaye wax li nga xam ne dafa am solo lool. Man nag damaa faratalul wax, ndax daa am ci beneen waar bu ma nekk. Jërë ngeen jëf, kontaan.
Waaye kuy monument Guédiawaye?
Waaw, monument Guédiawaye, loolu xam nga moom su ngeen koy laajte dafa mel ne da ngeen di yàq seen laaj. Waaye ñoom Fadam.
Fadam la.
Ñëpp dañoo jël raaya ji yëkkati ko jox ko xale bi toog.
Monument ba laa.
Déet, liiru dafa jël lépp jox ko rakkam, ndax xam nga mag mënta nekk ci yax di ko seeñu ba yax wa jeex, rakkam toog mu koy seetaan.
Fadam mooy monument Guédiawaye.
Moom daa jël gannaaw la yax ga jox ko rakkam ne ko seeñul. Kon liiru déggu leen ma de.
Mais lu tax nga invité Balla te invité wu monument bi pas empereur?
Non, kii kenn du ko invité.
Kenn du ko invité.
Déedéet.
Kon liiru toxul.
Xam nga lu tax kenn du ko invité? Wax wax day ànd ak lu tax. Waxtaan boo bëggee mu am neex day ànd ak lu tax. Xam nga lu tax liiru kenn du ko invité? Liiru boo invité Balla Gaye, liiru dem tëdd di nelaw, Balla fekk ko néegam 3 heures du matin ne ko mag ji dama am soxla, mu ne ko bu dee Tamba nañu dem. Kon jarute invité. Moom boo invité rakkam rek xolam sedd na. Waa liiru.
Liiru da ngay dem Touba, da ngay màggal.
Booy nag, booy nag, booy nag, booy nag, bu ju ngeen réew nag, booy nag, xam nga affaire journaliste bu ci réew amee rek.
Dañ koy laaj question la. Liiru.
Booy dañoo xamadi.
Non, ren demul.
Mais discours Balla Gaye bi lan nga ci wax léegi?
Waaw, non, damaa kontaan, damaa kontaan rek, sama xol da cee sedd rek. Waaw, kontaan naa trop, sama xol sedd na trop, waaw.
Waaw, mu mel ni coow yi fi amoon yëpp tey lu ci bëri.
Non, coow amu fi. Yéen Non, dama ne coow amu fi.
Balla fay na lu bëri.
Xam nga lan la, ñi xamul saytaane yi ak ñi nga xam ne dëkkuñu Géejawaay, bëgg a jaxase Géejawaay, bëgg a taal Géejawaay, loolu laa la wax nii. Loolu ñu bëgg du am, du am. Balla Gaye ak Lac de Guiers ñoo bokk seen Casamance, ñoo bokk seen Farabay. Ku ci yaba kuy wax na nga wax loo xam, ku ci wax na nga wax loo xam. Voilà, ba Géejawaay benn bopp la. Voilà, loolu laa bëgg a xam.
500 millions yi ñu wax ci combat empereur roi des arènes.
Waaw, Ah, dañuy liggéey de. Ah, xaalis doxul jàmm de. Waaye Modou Lo dafa nekk ci combat nag, bàyyi leen ba combat boobu de.
Yàgg na ci làmb, loolu dara cumul de contrat, loolu
Moom Siteu dañoo nekk ci combat, nekk ci bis bu mag.